Seet si ma, gis naa ni xel mooy xalaat.
Asalaamaaleykum mbokk Gadaye TV, ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm. Di nuyu nag waa groupe bu baax a baax a baax, di nuyu grand Ibou ak équipe am. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp. Ñu ngi waat ci troisième émission Kaay Seet si ma. Tey nag dafa am ay boy yu garaaw a garaaw yu ñu seet si, ñu koy wax Petit Ramdan, ñi ne Petit Ramdan, ñi ne Comedy Show la ñuy def, muy boy yoo xamante ni ñu ngi commencé nag di yëngal jamono. Maa ngi leen di nuyu waa Petit Ramdan.
Waa, ñu ngi lay fay soxna Nabou, ñu ngi lay bëggee bu baax, di nuyu gars yi fi nekk yëpp, di nuyu sa waa équipe, di nuyu waa Ramdan, di nuyu képp koo xam ne bëgg nga Ramdan, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy safoo daal. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp.
Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp. Tey noo gisee Gadaye TV laa la njëkk a laaj.
Waa, ñun moom duñ def leen lu dul sant leen rek, parce que yéen a ñu may lii. Bi mooy suñu première émission. Waa, dañ leen a sant daal, di leen gërëm bu baax ci li ngeen ñu defal nii. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di wax ñëpp nag ñu dem seetaani Gadaye TV. Waa, jàppale leen. Waa, parce que nekkee wuñ fi loolu jàppale jeunes yi quoi. Waaw.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, defe naa ne groupe gi nag moom xaw nañoo sakkan tuuti. Groupe gi tey nii la toll wala ëpp na lii?
Non, tollu ñu nii, ndaxte ñëpp daa am ñoo xam ne xaar nañu fa. Ñii nii lu néew la, parce que Ramdan groupe la. Waaw, bëri na sax ñoo xam ne bokk nañ ci, ñoo xam ne nekkuñ fi quoi. Groupe bu bëri nit la quoi, xam nga. Waaw, groupe bi ñi ngi fi comme Fallou ngi nii, kii Moussa Faye, Kéba, Sawaay, bëri na daal, bëri na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir groupe bi, mais ñëpp xam nga mënuñoo ñëw. Daa am ñu xaar koñ ba.
Waa, ñu ngeen commencé loo xamante ne defe naa ne ku ko seetaan da ngay rey ba tas, mu doon loo xamante ne dafa jafe te dafa raar. Comédie show bi moom, kan moo leen xelal loolu?
Comédie bi waa, ñun boo xoolee bañ ci nekkee léegi, mën naa ne duré na diirewul, parce que yàgguñ ci. Ñoo toog benn bés daanaka sax booy maa ngi cee fekk. Parce que man sama chaîne bopp laa yoroon. Booy tamit fekk leen bo fekk ñu toppandoo waale comme ni nga ko gisee ci vidéo yi. Fekk la ñuy toppandoo waale, ma ñëw booy yaatal ma. Waa, ñëpp daal nekk benn. Ñëpp nekk benn, ñoo ànd di liggéey ba tey jii li am am quoi, li xew xew.
Li xew xew, li am am. Mais tey yombut tey ci ay xale ñu dajaloo juboo doon benn di sottante xalaat, ah est-ce que loolu tey jafewul? Jafe na ba ngay commencé groupe gi jafe?
Ah, métti na, méttiwut, ndaxte xale yi moom fu ñu nekk xale yi ànd day am ay kii des fois, mais ñun moom Yàlla dimbal nañu ci loolu. Waaw, daanaka ñun ñoo bokk koñ, suñ kër yi soreewul. Tey kër yëpp benn la. Boo demee kër kii fii da nga fay lekkee, kër kii da nga fay lekkee, benn la, ñu ñëpp benn lañ. Moo tax ñun problème yooyu sonaluñu. Xam nga noonu la fa demee ñun. Waa, liggéey bi daal méttiwul daal comme yeneen job yi, comme ni muy méttee.
Waaw, méttiwut comme yeneen job yi. Defe naa ne loo nekk Yàlla fekk la si boo ci amee jom. Léegi damaa bëgg nga jox ñi nga dendal ñu nuyoo ba pare balaa ñu commencé ci.
Waaw, aja.
Yow moom yaay kan?
Maay Kéba.
Yaay Kéba. Yow, groupe gi bi ngeen ko tàmbalee léegi am na ñaata weer wala ñaata at?
Waaw, groupe bañ ko tàmbalee léegi yàgg na. Avant loolu damay nuyoo waa Gadaye TV. Di leen sant, di ñaanal seen bi daal di weesu fii bay dégg télé yi mag yi di leen fa dégg. Waaw, groupe bi nag bañ ko tàmbalee léegi yàgg na. Yàgg nañoo tourné ay vidéo di ci comédie, waaw, ay orchestre. Waaw, léegi ñu ngi weesu nañ foofu, ñu ngi def ay théâtre si ñànku, di toppandoo ñànku, di ko TikTok.
Waaw, di ko TikTok, ndax defe naa ne ku leen xam nag si la leen xamee ngeen ci def loo xamante ni defe naa ne ku ko seetaan rek ay ree da lay jàpp. Mu neex gaa yi lool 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 lool. Mais nag xam naa ne nag da ngay jox sa gaa yi ñu nuyoo, ñu ñëw ci affaire yi ba pare. Yow yaay kan?
Maay Fallou.
Fallou Galas Baye Mbeer. Fallou mu Ramdaan. Fallou daa xoromu de. Fallou, noo def?
Maa ngi fi.
Noo gisee tey Gàddaay TV tey ngeen ñëw?
Ah, Gàddaay de moom ñu ngi koy ñaanal moom gudd fan rek. Parce que yeneen télé yaa ngi fi de, mënoon nañoo invité. Moom ñu invité ñu. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Gàddaay TV yéen la fi nekkal de.
Waaw. Gàddaay TV ñu ngi la fi nekkal ak ñeneen. Ñu ngi leen di ñaanal daal. Loo leen bëgg bi Yàlla leen ko Yàlla defal.
Amiin. Joxal saa waay moom. Noo def?
Waaw, maa ngi fi.
Ba yaa ngi am jàmm? Noo gisee Gàddaay TV?
Waaw, ñoo ngi am contentement bu baax. Si li ngeen ñu dalal. Di nuyu sama gaay yëpp. Di nuyu groupe bi nag, waa groupe bi yëpp ñoo ngi am contentement. Yàlla na xéewal gi yokku.
Amiin.
Waaw, liggéey bi moom kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm sama gaay yi.
Di gërëm sa gaay yi.
Waaw.
Léegi jox kii moom mooy kan? Moussa, noo def?
Maa ngi ci jàmm sama alhamdulilah.
Moussa bu Petit Ramdaan.
Waaye.
Moussa, nuyoo.
Waaw gars yi, maa leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Di gërëm ñu nekk teewaay bi yëpp, ñi nga xam te ne ñoo ngi safoo Petit Ramdan. Waa Gàddaay TV tamit ñoo ngi leen di ñaanal comme ni déggee télé yu mag yi ñu déggee leen noonu. Franchement tey moom am nañ mbégte ak contentement trop parce que c'est la première fois ñu def émission. C'est la première fois ñu woo ñu si genre yi dañu def la émission.
C'est le tey ma seen première fois.
Oui.
Kon looy ñaanal waa Gàddaay TV?
Waa Gàddaay TV moom ñoo ngi leen di ñaanal moom li ñu bëgg moom, li ñu bëgg ñoom ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla may. Li ñu bëgg Yàlla na leen ko Yàlla may.
Amiin, ñu bokk ak yéen ñëpp. Léegi nag balaa ñoo ñëwaat ci question yi, da ngeen di bàyyi ngeen yëngal tuuti, ah, ñu xool affaire yi.
Jox yaaw musicien.
Yaay booy, kaay jël ma balaa ma dee. Yaay booy, kaay jël ma balaa ma dee. Ci bi la noppil doom, aawo noppil doom. Xam nga ni balaa janta saw sa yaay ñëw jëlaay. Yaayo yaayo yaaye, no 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 no, yaay booy. Man de dama bëgg yaay, man de dama bëgg yaay booy. Waaw, su doom jaaxle, waaw waaw waaw, nday jalay gis moom yaay. Sama yaay guddal fan yaay booy, yaay booy guddal fan yaay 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 booy guddal fan. Man de maa ngi nuyu sama gaara be Amet. Man de bëgg naa la, fu ma toog yow laay tiitaroo, yow laay safoo. Fi ma tollu nii yaa ma dooleel ba ma tollu fa. Ñun de ay ndaw lañu, dañuy soog a doore. Yàlla buur jàppale ñoo waaw.
Ah, neex na, Yàlla buur jàppale la. Defe naa ne nag wéy bu daw yaram la, ndax defe naa ne boo dee artiste moom boo ko njëkkewut sa yaay di nga ko mujjee, parce que defe naa ne mbirum aar moo mel noonu te yaa day dooleel doom. Waaw, yëngal bi des na de. Defe naa ne li ma gis ci TikTok bi, li ma gis ci TikTok bi du lii de.
Kii mooy Ousmane. Kii mooy Ousmane, kii mooy Ousmane Petit Ramdan.
Kii mooy Ousmane.
Waaw, Ousmane suñ mag jàppale ko lool nag. Muy Ndoukoumane. Jàppale na ko de. Waaw, di ànd ak moom programme fu ne, yóbbu ko fu ne, da ko jàppale. Ñun tamit jàppale ñu. Boo xoolee Petit Ramdan bu toolee fii moom tamit joué na ci rôle bu am solo. Waaw, ndaxte mën nañu ñëw joué soom mu mere ñoom mbaa mu def dara, mais dañu cee encouragé.
Waaw, ci biir son yi sax, ci biir son yi, parce que li ma gis ci TikTok bi ngeen ànd ak musique bi, man loolu bëgg naa ngeen ñëwal ma ci tuuti tuuti. Defe naa ne grand Ibou dinañu ci may pour ambiance boobu, dama koo bëgg.
Oui, c'est vrai.
Waaw, damaa bëgg grand Ibou mu may ma benn son boo xamante ni gis naa xale di ko def ci TikTok bi lu doy waar.
Kon léegi kaa jox kii mu woy soo mi nga xam ne moom la war a woy.
Waaw, son bi laa bëgg ngeen feccal ma ko, ngeen woyal ma ko.
Waaw, incha Allah.
Ndeke mbëggeel nii la, mbëggeel ay coono la. Ndeke mbëggeel nii la, mbëggeel ay coono la.
Benn bis man dama dajeek xale bu ma neex, ma laaj ko turam, mu ne ma man Fatou laa tudd. Ma ne ko Fatou, man yow laa bëgg. Xaaruma si yow leneen lu dul mbëggeel, dara la sama xol yokku may cofeel, ba tax na say wax say reetaan yu neex a neex daf may daane. Yenn saay moo la jox la sama xol yaa ko mérito. Mana yow si biir géej ma sàmm la jox la sama biddeew. Ma doon sa Omar nga doon sama bana, dinaa la wayal feccal la Ndaga Njaay, Ndaga Njaay, Ndaga, Ndaga Njaay, Ndaga, Ndaga, Ndaga. Mel ni la neexee, ku nekk bi la neexee, ku nekk ki lay jooyloo, ku nekk ki lay miseerloo, mën na moo lay jooyloo, Jamari Njaay moo lay jooyloo, andu ku lay jooyloo, ambi ku lay jooyloo, ma duga jojo ay biir bi ku lay jooyloo. Doomi ndoko man ay suma wooye dafay gën a neex. Déglu leen ma, déglooti leen ma way. Ablaye Sidi Sow yaay doomi Kaffrine, yaa ngi jàppale waa Kaffrine. Ablaye yaa seeri biir doom, yaa sargal jigéen. Ibra Njaay arburi sa mama mey ma way damal sa sama lamba. Man maay doomi Kaffrine, seen doom jaa ngi ni. Ku nekk ki la jooyloo, nday amaro ku la jooyloo, ay waay ku nekk ki la jooyloo, abido ku la jooyloo. Ay Adama, Adama borom kees kaay. Mami lu tax nga jongo ma, lu tax nga cekkete, lu tax nga fasa, dinaa la woyal fees nu sadi fees nu mu yaatoo ñëpp la eme jongo ma ñëwal. Yow mami danga rafet silwise bu la neexee go. Mami lu tax nga jong, lu tax nga cekkete, lu tax nga fasaan. Ali Manjoor jigéenu Seex Saar, Instagram nu mu yaatoo ñëpp lay eme jongo ma ñëwal. Yow ma may danga rafet silwise bu la neexee daago.
Ah, macha allah, macha allah. Ah, son bi neex na Ousmane. Defe naa ne nag lu neex moom soo koy déglu doo bëgg a doyal, mais son bi neex na lool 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 lool. Joxal ma Ousmane wax ci son bi. Ousmane, son bi neex na de, mais Ñànko moom defe naa ne daal bi dama koo moytu moo ma tee fecc ci son bi.
Mbaadu.
Joxal ma Ñànko.
Waaw.
Ñànko, daal di ku ko liggéey?
Ah.
Daal di ku ko liggéey?
Waaw, daal si usine waa koñ.
Usine waa koñ bi.
Waaye moo ko liggéey.
Yow kay yaa tax daal manqué ci dëkk bi.
Moom déggoon naa ñu commandé de.
Man sa daal yee ma tee fecc.
Allo.
Parce que dama koy moytu.
Daal di seel na de.
Daal di seer na.
Waaw. Seel na kay.
Ba daal du gaañe?
Déedéet. Day maate la waaye gaañ.
Waaw, nga Ñànko, loo seex?
Ah, man. Man ni laa juddoo.
Ah, nii nga juddoo.
Waaw. Ni laa mel.
Waaw, noo gisee Gadaye TV?
Gadaye TV. Gadaye TV gars yi ma am na kenn ku ma doon waaye xeexal. Man ko boo jàppul Gadaye TV da nga xam.
Boo waaw, loolu laa dégg.
Mu kaa noonu xiile.
Non, bul xiile kenn.
Xala mooy ku góor gi. Mu ne woon Gadaye TV laay seetaan. Après ma bàyyi ko.
Ah.
May na ma 100 francs sax.
May na la 100 francs. Waaw, looy wax Gadaye TV, loolu leen taasul?
Gadaye TV mooy Gadaye TV sa kanam sa kanam a kanam. Gadaye TV mooy xoolal, mooy waxale waa YouTube na leen Gadaye TV neexu leenam sal sa fal sal kikil sal Gadaye TV moom neex nañu ay Gadaye TV. Xoolal, wax ma Gadaye TV fa laa ko def. Mooy dafa kaa bëgg def ko.
Sa xol nga ko def.
Waaw, mooy comme Saint-Valentin li gars yi liy def. Boobu laa def Gadaye TV.
Ah.
Waaw.
Léegi koy nuyu ak koy tàggu?
Man gars yi, man lay njëkk a nuyu lay.
Lay, waaw.
Waaw, lay bu may ñëw moom am na lu ma may.
Am na lu ma may.
Waaye dana moom bu ko wax. Waaw, ndax lu baax la. Nee na moom bu ko wax. Waaw. Waa Gadaye TV, maa ngi leen di sant bu baax. Maa ngi leen di bëggee. Di leen wax ni ca kaw la ca kanam. Petit Lamdane sa kaw sa kanam. Gars yi ñu niñ àndee nii nekk benn, ñu gën a nekk benn. Déggoon nañ nag, Yàlla bu seytaan dox seen diggante.
Amiin.
Man loolu rek laa leen njëkk a ñaanal. Mambaay mi moom lu ma koy ñaanal moom maa Yàlla ñoo xam du ñaanu fuur. Moom Mambaay bi ñëpp la.
Ñaanu xol la.
Waaw, ñaanu xol la, ndax su ma ko ñaanal damay jooy. Sama yaay maa ngi ñaan Yàlla guddal fanam, wélu cëlam. Sama papa maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd Yàlla xale ko àjjana, ndax man damaa teel a ñàkk papa.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal Amet son vie nii moom Mambaay mi dama waaye fen chaque jour moom laa koy wax. Wa keroog joxoon naa ko 100 francs, wo joxaguma sama bi. Wax naa ko sama 100 francs moom lu ma ko jox ci
Waaw, léegi soo paree mu jox la, joxal ma Ousmane. Ousmane, looy tàggoo ak waa Gadaye TV?
Waa, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm nag. Ndax tey jii nii télé yeneen télé yi mënoon nañoo invité. Ngeen jël fii woo ñu, xam nga rek ñun ay ndaw lañ, dañuy soog a door. Mais maa ngi leen sant, di leen gërëm, di wax gars yi ñu abonné nag. Ñu abonné ma am du abonné yu bëri bëri bëri. Mais maa ngi sant Mambaay mi sama grand bi. Moom tamit moo ngi may jàppale, moo ngi may dooleel, moo ngi may xelal. Xam nga rek ay ndaw lañ. Loolu la. Maa ngi sant, maa ngi gërëm sama grand bi Ahmed, di ko sant, di ko jaajëfal. Yàlla na son bii nag Yàlla na siiw si àdduna bépp law si barke Serigne Touba. Yàlla jàppale ko, Yàlla yeggale ko dëgg yoon.
Joxal ma ki nga dendal, joxal ma ki Fallou, looy tàggatoo?
Man maa ngi tàggatoo di sant waa télé bi rek, waa Gadaye TV, di leen bëggee, di leen wax si kaw si kanam, Yàlla defal leen jàmm.
Mame Baye, ci yow la ñu mujjee. Kii mooy kan moom? Joxal ma ko mu tàggoo.
Ki mooy Pulo ko naani doo.
Ah, Pulo moom demul ci nag yi.
Non, Pulo bi. Pulo bi.
Pulo, looy tàggoo waa Gadaye TV?
Maa ngi leen di sant di leen gërëm de si Gadaye TV, kontaan naa trop tey. Mais Yàlla na Yàlla yokk daal seen mbir yi.
Amiin.
Yàlla nañ jëm si kanam.
Amiin.
Incha Allah.
Amiin. Ñu tudd sax?
Keba.
Keba, Keba, looy tàggoo waa Gadaye TV?
Waaw, waa Gadaye TV, kon nu ma ko waxee woon sànq rek. Sa kaw sa kanam rek. Yéen a xam lu leen bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw.
Amiin.
Maa ngi nuyu nag waa Petit Ramdaan ñëpp. Waaw, ndax ñëpp mënuñoo ñëw. Waaw, ñeneen ñaa ngi foofu. Waaw, di nuyu waa Asecna. Waaw, waa Géejawaay ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu baax a baax. Waaw, walaay tàggoo.
Waaw, Mame Baye, Mame Baye, defe naa ne yaa waral coow li.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, sant ñëpp. Waaw, sant ñëpp, di leen wax ni ñun nag nekkuñ ci musique bi dong, ñu ngi théâtre. Waa di wax ne tamit koor gi ñoo ngi ciy waaj loo xam ne lu yéeme la. Waa ñaa ngi ko muy joué na ci yéeme, ndaayaan a ngi ni toog ñu lu bëri loo xam ne boo ñu ngi koy waaj ñëwagul. Waaw, di leen wax ne ngeen xaar ko ci Gadaye TV ak Petit Ramdane TV. Ah waaw, Mame Mbaye gi nii. Tàggoo bi nag cant ci laa koy, cant rek laa koy def quoi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, sant képp koo xam ne bëgg nga Petit Ramdane. Sant sama waa koñ, sonal lañ leen de, ndax chaque jour fa yi nekk rëñëng rëñëng, booy fii werante xuloo affaire yi coow mënut mënul ñàkk nag. Mais nag ñu ngi leen ci jégalu bu baax sama waa koñ. Sant ñëpp, sant waa Kaolack, ñoo ngi suivre bu baax, sant waa fépp foo xam ne fan sa Ramdane nga fa, di wax Gadaye TV, Yàlla ngeen dem ba tolloog chaîne mag yëpp.
Amiin.
Yàlla ngeen dem ba tolloog Marodi ba raw ko sax.
Amiin.
Loolu leen di ñaanal bu neexee Yàlla.
Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di jox suñ géwél bi nag moom moo kon ne wax ji quoi, xam nga moo gën a mu mën a wax, xam nga.
Waaw, léegi dañuy sant waa Gadaye TV. Waaw, di leen ñaanal seen émission bi, ñoo xam daal fu mu bëgg mu yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Ñu ngi sant nag waa ASECNA, di leen gërëm. Waaw, ñu ngi sant waa ASECNA bu baax a baax, di leen gërëm. Nga xam ne ñu yemuñu si musique kese. Waaw, ñu ngi def ay tournage théâtre. Waaw, ñu ngi def ay tournage théâtre di si ànd ak Ñànku Faramaaren bii nii. Waaw, man maay ndaayaan. Waaw, mais xam naa ne biteel 15 bi laa fi bañ a indi, gars yi daw, moo tax indiwuma ko. Waaw, ñuy waajal tournage si koor gi. Waaw, ASECNA nag Petit Ramdan am na lépp. Waaw, ndax bongo maan yaa ngi fa, lépp ci Petit Ramdan la. Waaw, clavier lépp ci Petit Ramdan la, fecc mbeeg lépp ci Petit Ramdan la. Waaw, ASECNA daal moom booy daal jeunes yaay ni Petit Ramdan ñëpp nag mënuñoo ñëw, moo tax. Waaw, di ñu woo ñëpp daal, di woo ñëpp pour ñëw jàppale ñu, ñun waa Petit Ramdan, ndax ay xale lañ te dañuy doog a door. Voilà, loolu la ñuy tëjee émission bi, xam naa ba beneen yoon.
Defe naa ne nag li lañ leen indiloon tey ji fii, ah, ñoo ko Petit Ramdan. Defe naa ne nag ni ma ko waxee woon rek laa koy waxee waatee. Émission Seet si ma bi nag bàyyiwut kenn, ba képp ci loo nekk ak lu mu munti doon dañ la ciy fekk si, soit nga fekk suñu wala ñu fekk si la. Di gërëm nag sama ñaari waajur, di sant sama yaay Kiné bu baax, di ñaanal sama papa yàlla na fi yàgg te wér, di sant Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, borom Saloum, borom Kosi, borom Taïba Niassène, bàyyi Naziru, bàyyi ba sëñ Lamine Niass. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp nag. Tey nag émission bi xawoon naa diis lool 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 lool. Di gërëm nag équipe bi ñaawul bi, grand Ibou ak équipe bi. Émission bi xawoon naa diis parce que tey dafa am ku wàññeeku ci man nag, muy Ibou, di ko ñaanal borom ASECNA fi mu tëdd, Yàlla na ko yaar xaare àjjana, Yàlla oyofal suuf si kawam. Tey boo ma xoolee tey ni ma dikkee sax, xam ne tey neexut, mais loolu ak àddina moo ànd. Di ñaanal nag waa Gadaye TV ci kaw ci kanam, di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom bi nag mbas bi Yàlla teggil ñu ko fi ba ku nekk delluwaat say activé. Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom bi defal. Maa ngi dox dig ndaje ci yeneen feem.